Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk ñu leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di ñëw ci ay tuuti leeral yoo xam ne Ngor Si Lo wax na ko ca aéroport bu Abuja ca Nigeria ci wàllu gàmmu, di ko jéema maanaam néewal doole. Ñu bëgg cee def nag ay tuuti gendi ko rek ci waxam jooju mu wax ak li mu wax ci mag ñi ak yu mel noonu. Wax joo xam ne nag xam naa ne jëmul ci moom directement. Képp ku fi nekk ci njabootam, soo ci mënee indi aw lay ci li mu wax moom, nga indi ko ci incha allahu taala. Képp ku yaakaar ne moom boroom xam, maanaam képp ku ko yaakaar daal, képp koo xam ne ci moom nga jokk wala ci moom nga bokk wala sa sëriñ la wala fonk nga ko dara, nga indil ma ci lay ci lii may laaj ci wax ji mu wax moom. La ca njëkk ca laaj ba mooy li mu wax ne ñoom ñëpp dëppoo nañ ne, maanaam mag ñi la doon wax, mu ne ñoom ñëpp dëppoo nañ ne, maanaam mag ñi ñoom dafa wax ne mag ñi sosuñu gàmmu, dañ ko fee fekk, te ñoom ñëpp dëppoo nañ ne, audio baa ngi fi, audio bi mu wax moom, ñoom ñëpp dëppoo nañ ne, maanaam mag ñi dëppoo nañ ne, mag ñi dëppoo nañ ne ñi wax ay ubaydiyuun ñooñu ñoom ñoo fent li nga xam ne mooy gàmmu. Nee na mag ñi dëppoo nañ ci loolu, te ko ñooñu ab buur la woon bu nekkoon ca Égypte, ñooñu noonu ñoo fent gàmmu. Nee na mag ñi dëppoo nañ ci loolu. Loolu wérul, wax jooju nisba ko ci mag ñi wérul, nisba ijmaa gi ak foo ko mënti ijmaa wérul. Ndax man ba tey maa ngi laaj ana fan la loolu nekk, boobalee kenn ideegu ko. Mor Gueye lañ ko fi laaj, mu ne dellul ci taarix, dellul ci taarix nag du lay. Ku ci am firnde ci lii ma wax nii, lii mu wax nii, nga indil ñu ko. Ba tey ñu ngi xaar, maanaam al ubaydiyun, mag ñi dëppoo nañ ne al ubaydiyun ñoo fent gàmmu, loolu laaj na firnde, ñu ngi koy laaj. Beneen bi mooy nisba ijmaa gi ci mag ñi wérul, man maa ko wax. Beneen bi mooy nisba ko ci keneen ku la neex, su la neexee sax nga nisba ko ci waa Arabie Saoudite, nisba ko foo ko mënti nisba, même bu fekkee balad dayiq jiddan, maanaam nga nisba ko ci dëkk su ndaw, loolu tamit wérul, dafay laaj firnde. Loolu tamit ñu ngi koy, boobu mooy première laaj bi ñuy laaj Ahmed Lo ci wax jooju mu wax noonu, nisba ko ci mag ñi mu ñàkk a wér, mu ijmaa gim ci tënk tamit wérul. Waaw, loolu mooy première laaj. Ñaareelu laaj bi du laaj sax, maanaam taaliq la ci wax ji. Dafa wax ne maanaam jamono ji fi mu toll dafa laaj ñu seggaat, ndax dañ daan def lépp lu jóge ci naar yi rek wala lépp lu jóge ci penku ñu daat koy jël. Loolu wérul, loolu musta am ci Sénégal. Waaw, du ci mag, du ci jamonoy mag ñi de, lépp lu jóge ci penku ci naar yi ñu jëfe ko, loolu mosul am. Loolu mi ngi door a am. Nga xam ne nit bu génnee Saudiya wala mu am doctorat ci Arabie Saoudite, bu ñëwee daanaka la may wax rek loolay wax, leneen du wax, comme moom ni mu amee ci moom. Loolu mosul wér. Beneen bi wax ji mu wax ne xam-xam bi mu tasaaroo, xam nga boobu maanaam wane ne maanaam jamonoy mag ñi loolu dafa fekkoon xam-xam amul wala yu mel noonu. Jamono ju xam-xam tasaaroo, téere yi baxs yeeg kii yeeg yëpp takkarnaase, su boobaa si lañ war a jeex mbiri na kii. Loolu waxam jooju mu wax noonu lëntal la. Lëntal mooy lan? Mooy ngay wax loo xam ne nit ki bu ko dégg day jàpp ne loolu mën naa nekk, ndax bu fekkoon ne xam-xam amu fi, su fi xam-xam amee dañoo war a dellu ci xam-xam. Waaye lii di mawlid nag loolu du xam-xam bu bees. Loolu lii dañ cee yàgg a bind téere avant mag ñii ngay wax nii, mag ñii ñuy junj ñun, mag ñi avant ñuy am, avant ñuy gane àdduna, avant Sénégal di am ci boppam, masala mi ci boppam dafa amoon. Kon jëmmi lëntal tey wax ne maanaam su fekkee ne mag ñi dañoo kii woon après xam-xam tasaaroo, loolu affaire de lëntal la, affaire de lëntal la. Loolu gaa yëpp comprendre nañ loolu. Masala mi ca bu yàgg a yàgg lañ ci ba mu xewee lañ ci tàmbalee wax ba tey jii. Kon jëmmi wax ne xam-xam dafa tasaaroo moo tax ñu war a ràññee mbir yi, war a xam ndax xam-xam moo léegi ci xam comme xam-xam tasaaroo na lu bari da nga ko xam. Déedéet, déedéet, déedéet. Masala mi ci boppam dafa leeroon bu yàgg, dafa leeroon ca taaw maam ya.
La leeroon ña cay wax lañ cay wax, ku nekk mawqif ba nga ca am ñu wax ko mu jeex, loolu leeroon na. Kon mënatu la ñëw ba jamono ji baax lu mu tasaaroo tasaaroo, xam-xam lu mu gën a jëm kanam du tee masala bi nekk fi te mu nekkoon loo xam ne pare nañ ca. Ku ciy wax tamit waxit ngay wax, da ngay wax la ñu waxoon rek, mënoo fee wax lu bees, du yow du keneen. Ñaareelu wax bi nga xam ne danañ ko ci yokk ci mbir mi moo di ne maanaam wax ji mu wax ne mag ñi dafa bari ci seeni wax loo xam ne danañ ci soññee ci sunna, danañ ci soññee ci sunna ak topp sunna ak nangam ak nangam. Kon bu ñu gisee leneen loo xam ne dafa wuuteeg sunna, dañuy gëm ne dañ leen di jàppal ngànt foofu daal, ala xaddi qawlihi, ci li mu wax noonu. Léegi mu ne dañ leen wutal ngànt ndax ñoom dara bu leeree ci seen bopp danañ ko def. Maanaam bu leeree ci seen bopp ne lii bokk ci sunna dañ koy bàyyi, bu leeree ci seen bopp ne lii dafa bokk ci sunna dañ koy def, bu leeree seen bopp ne lii bokk ci sunna dañ koy bàyyi. Su fekkee ne xamuñu ci dara nag, ñoom dañoo àggoon ci maanute ba duñ wax loo xam ne xamuñu ko. Waa léegi lii mu wax nii, lii moo tax ñun ñu jàpp ci gàmm ba léegi. Ñoom mag ñi, yow yaa wax ne ñoom dañoo nekkoon ci sunna ba pare di ci soññee, seen bind wane na loolu. Xam nga ne nekk nañ ci maanute ba xam ne lu ñu xamul duñu ko wax, mais lu ñu xamul tamit duñu ko def. Lu tax àggoo foofu? Lu ñu xamul duñu ko def. Su fekkee ne leer na leen ne mawlid bokkul ci sunna, leer na ne da koy bàyyi, kon jàppal ne daf leen a leer ne loola lu ñu mën a nangu la ci sunna, maanaam lu mën a nekk la, lu daara nekkul la. Maanaam lan moo tax moom xalaatewul côté boobu, mu xalaat ne ñoom lu ñu xam ci lu ñu xamul duñu ko wax, mais foofu ku wax loolu war ngaa wax ne lu ñu xamul duñu ko def. Pourquoi pas? Maanaam lu ñu xamul duñu ko wax mooy lu ñu xamul duñu ko def. Kon suñu xamul mawlid, xamuñu fu mu jugee, xamuñu ubaydiyun yee ko def, su fekkee ne maanaam loolu lépp daf leen a lënt, kon duñu gàmmu, yaa xi duñu gàmmu. Kon yooyu yëpp ay xeeti lëntal la ci mbir mi. Beneen bi, dàq gi mu bëgg a dàq mag ñi, maanaam loolu mënta nekk, loolu mënta nekk, ndax istilaaxan maanaam boor bu nekk am nañ ñoo xam ne ñooy seen salaf. Arabie Saoudite ngi nii, bu ñuy wax dañuy wax la benn base wax Ibnu Uthaymin nangam ak nangam. Waaw, bari na masala yoo xam ne sax Ibnu Uthaymin wala benn base kenn da ciy wax ne loolu xamaluma ko kii, waaye masaayixuna daanañ wax nangam ak nangam. Kon bu ñu kenn fontoo naan ñu mag ñi ñooy saxaaba yi, loolu kenn werante wu ci, loolu lépp xeeti lëntal la. Mag ñi ci Sénégal mooy ñun ñi ñuy junj, te ñooñu ñooy mag ñi. Ndax ñooñu am na mag ñu leen mag nag, loolu moom amul benn mag boo xam ne amul ku la mag, amul benn mag boo xam ne amul ku la mag, loolu du wax. Maanaam Ibnu Taymiya ci mag ñi la bokk, am na ñu ko mag. Waaye ñun bu ñuy wax ci réew mi naan mag ñi, ku nekk xam ne ñu ci jublu, jubluwuñ ci tamit sëriñ si nekk fii fi mu toll nii nii nii, sëriñ si dund nii du ñooy mag ñi, déedéet. Du ñeñu xamul tamit, ñu ñu xam lañ, ñu ñu ràññee leen ci lépp nag. Amul lenn loo xam ne mën nañ leen ko sikkee, du aqida, du jëfe, du topp sunna, du lenn. Ku ko wax naa fekk nga. Képp ku leen tuumaal ci benn jikko, mag ñi may wax man, Serigne Touba, Cheikh El Hadj Malick, Bu Kunta Njaasaan, Maam Abdoulaye Niass ak i doomam, ak ñeneen ak ñeneen ñu dul jeex ñu ma munta lim, ñooñu noonu képp ku leen tuumaal ci aqida, ci dégg diine, ci ñàkk topp sunna, ci lenn loo leen tuumaal loo xam ne maanaam bokkul ci sunna, yow naa fekk nga ak koo mënti doon. Kon mag ñi loolu amul problème, maanaam amul kenn ku leen di sikk ci dara. Jëmmi ne ñoom duñu mag ñi ndax am na ñu leen mag nag, loolu affaire de lëntal la, loolu affaire de lëntal la. Ñun bu ñuy wax mag ñi ñooñoo tax, te loolu nit mënu ko dindi, ndax réew moo dem loola moo fa am, te loola mooy xam-xam itam. Da ngay xool borom xam-xam yi fi nekkoon lan lañ tontu ci masala mii. Même fuqaha u Malik yi bu ñuy tontu dañuy wax ne maanaam lan la, même Malik buy wax danaan sama waa dëkk lii lañ daan def. Amalu ahlil madina, lan moo tax baat boobu ñu koy wax amalu ahlil madina? Mooy ay sëriñam moom li ñu wax sukkandiku kaayam la. Kon ku fi taxaw naan affaire de mag ñi, ko kenn war laa faale, kenn war laa déglu sax, waxoo dara. Nii muy def nag, nii mu def ci masala mii, wax ne boroom xam-xam yu bari, lii bi lafz moo ko wax, boroom xam-xam yu bari Ci ngirum imam Malik gën na ko tënk, xam nga boroom xam-xam yu bari ci ngirum imam Malik. Kon fi mu toll nii sunu baxs ak sunu wër nekkatul ci yeneen ngir yi, ñun ngirum imam Malik la ñu yóbbu fi mu toll nii. Mu ne ñu bari ci ngir moomu dañoo weddi lii nga xam ne moom mooy màggal juddu yonent bi sax mooy mawlid, dañ ko weddi, dañ ko weddi. Léegi nag mu des mu war ñoo tuddal ay nit. La ca njëkk mu wax ne Faakihaani wax na ko, loolu danañ ci taxaw. Ñaareel ba mu wax ne Ibnul Xaaj wax na ko, danañ ci taxaw. Waxu Ibnul Xaaj moom ñoom kenn du ko ci indi, même ñi bind téere di tappale kenn bindu ko ci. Ñoom dañuy wax rek wa ashaara al Faakihaani ak wa man qara kitaab al Faakihaani, kitaab ibn al Xaaj al madxal, wa man qara al madxal ibn al Xaaj ak wa man ittalaa ala al madxal libn al Xaaj ak yu mel noonu, taxaqaqa ala fil amr wa yooyu la ñuy wax, mais kenn du ci indi waxi Ibnul Xaaj ji, déedéet. Te waxu Ibnul Xaaj ji danañ ko indi léegi nii, su ma ko mënee bind sax dama koy bind pour ñëpp gis ko. Waaw, léegi Faakihaani ak Ibnul Xaaj, maanaam ñii ñooy ñu bari ñi, ñaari nit ci al madhab al maliki bi nga wax ne ñu bari dañ koo kontar. Maanaam lii mooy waxi xam-xam, lii mooy doctorat, lii mooy kii, maanaam lii mooy aynu lëntal, lii du leneen lu dul xam na li xew, kooku kenn du ko tuumaal ne dafa réer, kon lu mu def moo ko tey. Te moom ishaarawul fenn, junjul fenn ci biir wax ji ne am na ñu ko mosa, am na ñu ko nangu ci borom xam-xam yi, loolu junj ko fenn. Maanaam ni mu taswiree film bi, maanaam ni mu ko imaginer, boo ko déggee da ngay jàpp ne lii daal lu ay nit doon def la, kenn mos ci ànd, bari nañu ko kii, maanaam amul ku ko mos a wax moom. Loolu ngay jàpp ci wax ji. Du leer fenn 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 ne am na ku ko mosoon a def, am na borom xam bu ci bind téere sax di ko ta'yid, loolu mos feeñul ci affaire bi. Waaw, feeñul ci affaire bi benn yoon, te loolu lépp ci lëntal gi la nekk. Waaw, lañ doon wax naan at talbiisu wa tadniisu wa tadliisu daal, loolu moom jugagu ca ba tey. Waaw, jugagu ca ba tey. Waaw, lii ñu nettali tamit ci al imaamul Faakihaani ci kiiwam boobu, fatawaam boobu mu def, loolu danañ ci ñëw léegi nii ak ñëw ci Faakihaani moom buñ ko xoolee ci seen mabaani yiñ teg moom bu moytuwul yéeféer lay doon, ndax am na yu mu gëm ci nit yàlla yi yoo xam ne ñoom dañ koy dàq, te moom moo ko nettali. Ibnu Xajar moom moo ko indi ci ad-durarul kaamina fi ayaanil mi'atil ayaani mi'ati thamina, yaakaar na. Waaw, foofu bi muy tarjamaal Faakihaani indi na ko ci. Loolu dañuy julli tisbaar léegi nii te ñëw ci léegi nii incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, dem nañ julli ji ba ñëw tisbaar, ñu ñëw àggale li nga xam ne moom lañ doon wax ci Ahmed Lo ak wax yi mu waxoon noonu ci wàllu mawlid fële ca Abuja ca Nigeria. Waaw, ñi ngi yemoon ci alfakihaani. Kon ba tey laaj bi ñuy laaj, ñi ngi koy laaj képp ku mu njaboote, képp koo xam ne ci moom nga jokku, nga indil ñu lay woowu mu wax ne madhabu Malik ñu ci bari buñ ko waxee nag ci wolof ak ci langue bu mu mënti doon, alal aqal war naa mat juróom sax, waaye musanna moom xam naa ne xawma fan la nekkee, maanaam ñaar rek nga mën koo jamoo. Waaw, te ñu bari loolu bokkut ak sax ñu naan ñett wax nañ ko ci ak juróom wax nañ ko, ñu bari moom kooku da ngaa war a indi lu ëpp juróom. Waaye bim nee ñu bari, man xam naa ne ñaar laa ci xam, te ñaar yooyu ñoo am, mooy Ibnul Xaaj ak Faakihaani. Léegi ñaar yooyu yëpp danañ indi la ñu wax ci boppam ba xam loolu araamal mawlid la wala lan la. Waaw, wala lan la. Waaye dañ ne woon balaa ñuy kii danañ wax ci Faakihaani ci boppam. Waaw, moom mooy kan ba noppi. Su ko defee maanaam Faakihaani ci boppam daf ci am loo xam ne ñoom mënuñu ko nangu ci Faakihaani. Kon tey buñ taxawee naan Faakihaani nee na, wala Faakihaani yi borom xam-xam bu mag la ci ngir Imam Malik, comme ni ko Ahmed Lo waxee léegi ni, loolu affaire de lëntal la rek. Waaye Faakihaani moom dafa gëm ne nitu yàlla ci boppam dafay def tasarruf, maanaam nit ki mën naa faatu ba noppi di def tasarruf ci kaw suuf, comme ni nga xam ne noonu la ko sufiyanke yi di waxee. Waaw, Di lijjantil nit ay problème am wala kii, wala comme ni ko Ibnu Taymiya waxee tamit keroog, comme ni ko Moustapha Sylla indee. Waaw, loolu Ibnu Xajar moom moo ko indi ci durar ad durarul kaamina fi ayaanil miati thamina ci tarjamab Faakihaani mii. Ibnu Xajar dafa nettali ne man maa gis ci bindum ku ñuy wax Badru Diini Naabulusi, mu nettali ne nettali ba nettali ne maanaam Taaju Diinil Faakihaani mii ñuy wax, wax na ne moom moo dégg ci sëriñam Abul Abbaas Shaatir mu wax ne laa yaxjubu nii an asxaabiya turaabu, maanaam samay taalibe, man Abul Abbas Shaatir, samay taalibe suuf duma leen làq. Suuf duma leen làq mooy lan? Moo di ne même su ma faatoo ba dugg ci suuf du tee ma xam ci lu ñu nekk. Suuf daal mënumaa làq samay taalibe, déedéet. Kooku daraja ju rëy la ci wilaaya, maanaam kii daal suuf du ko. Léegi nag problème bi du lool lépp, kii sëriñam la te moom Faakihaani moo nettali loolu, waaye problème bi du loolu. Sëriñ bi ci boppam moom moo faatu, moom Faakihaani mu dem ca xabru sëñ ba ñaan fa ñetti aajo. Lépp mooy nettali ci Durarul Kaamina. Ñaan fa ñetti aajo. Aajo ju njëkk ji mooy doomam yu jigéen yii na leen nit yàlla yu baax yi takk. Loolu benn la ci. Ñaareel ba, maanaam ñaareel ba mooy mokkal alxuraan dafa nekkoon lu jafe ci moom, lu jafe ci moom. Loolu tamit aajo la bu mu ñaan foofu. Ñetteel ba mooy mu dem aji, ndax amul woon xaalis bu mu ajee. Ñett yooyu. Léegi nag nettali fa nag nan la sëriñ bi tasarrufee ca bàmmeel ba ba loola lépp antu ci digg ci moom. Am nga xam ne sëriñ bi daf koo lebloo xaalis, maanaam sëriñ bi daf koo gis, sëriñ bi ne ko demal nga leb diw xaalis. Boo ko lebee xaalis, boo demee ba Màkka bay dugg da nga dajee ku la jox nangam ak nangam. Comme xisa bi ñu tënk ko, maanaam moom leb na xaalis, dem na Màkka, daje na ku ko fay, ku ko jox lu bari loo xam ne daf ne ko man dafa am ku ma feeñu ne ma naa taseeg yow fii ma jox la enveloppe bii. Loola ca la aj, ca la fay maanaam ay kiwam, ca la fay ay borom ak yéppam, maanaam daal ajam gaag lépp a mat ca barke sëriñam booba. Loolu ana ku ko gëm ci ñii di mbeleleli di wax ci Faakihaan yi? Waaw, léegi nag ñu door a ñëw ci Faakihaan yi moom, xam nañ ne gëmuñu ko, ñoom dañ koo taafantoo noonu rek, waaye ñu ñëw ci waxi Faakihaan yi ci boppam moom lan la wax ci fatawaam boobu, ak Ibnul Xaaj tamit lan la wax. Kon leer na ne Faakihaan yi moom suufi la, faqih la, maliki la, suufi la, ashari la. Loolu képp ku liir tarjama Faakihaani xam nga loolu, kon bokkul ak ñoom dara, donte dañ koy taafantoo. Ñu door a ñëw nag ci Faakihaani lan la wax. Faakihaani dafa wax ne laa aalamu, loolu la tàmbale affaire bi, laa aalamu li haada al mawlidi aslan fi kitaabin wala sunnatin wala yunqalu amaluhu an axadin min ulamaai al umma alladina hum alqudwatu fi ddiini almutamassikuuna bi aathaari almutaqaddimin, bal huwa bidcatun axdathaha albattaaluun wa shahwatu nafsin ictanaa biha al akkaaluun. Loolu la wax. Léegi maanaam loolu est-ce que weddi la? Laa alamu liha, maanaam xawma ko, xawma benn cosaan buñ ko mën a delloo ci alquran ak ci sunna ak ci saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo doon toxal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li ma gis moo di ne moom bidaa la joo xam ne ñi nga xam ne bëgguñu dara wala dem amuñu benn fayda ñoom ñoo ko xewal. Bànneexu bakkan la boo xam ne tamit ñiy lekk xaalis nit ñi ñoo ko kii. Léegi nag fan la leeree ne ubaydiyuun yi, maanaam ubaydiyuun yi ñuy mbelale laa gisagul man, nekkul ci Faakihaani, nekkul ci Ibnul Xaaj, te ñoom ñaar bu fekkee ne dañuy weddi ñoo gënoon a placé pour wax ne maanaam ubaydiyuun yi ñoom ñoo ko def, te loolu amu ci, te loolu amu ci. Te lii Faakihaani wax ci fatwaam bi, Suyuuti daf cee tontu.
Suyuti ci boppam daf cee tontu ci Alxaawi lil Fataawi. Maanaam lan moo tax moom junjul ne Suyuti ci moom tontu na ci, te def affaire bi affaire mazhab, te moom mënu cee indi lay ci ñett, ñaari nit, ñetti nit ñoom ñoo ko def, waaye ñaari nit rek la xam, moom la nit ñi xam tamit, mooy Faakihaani ak Ibn al Xaaj. Ibnul yow wax jim wax ne laa alamu li hada al mawlidi aslan fi kitaabin wala sunna, Ibnu Asuyuti daf cee wax ne nafyul ilmi laa yalzamu minhu nafyul wujud. Waaw, nafyul ilmi laa yalzamu minhu nafyul wujud, wa qad istaxraja lahu imaamu alxufaad Abul Fadl ibni Xajarin al Asqalaani aslan min assunna, wastaxrajtu lahu ana aslan thaniya. Xanaa loolu leer na. Maanaam Ibnu Xajar ci boppam dafa gis ne lii maanaam saxaaba yi mosuñu ko def, mosul ñëw ci sunna si yonent bi salaa sallam tamit, waaye nag manees na koo delloo ci ab asl, manees na koo delloo ci ab asl. Léegi su fekkee ne manees na koo delloo ci ab asl nag, kooku wax yi ñuy wax ñoom ñépp day dàqu, day taxawee fële. Ibnu Xajar dafa wax ci wàllu mawlid, daf ne aslu Ibnu Xajar Asqalaani borom Fatxul Baari dafa wax ne aslu amalil mawlid lam tunqal bidaatun lam tunqal an ahadin min as-salafi saalih min al-quruni ath-thalatha, walakinaha maa dhalik ànd ak li mu ñàkk a jóge ci yonent bi, ñàkk a jóge ci saxaaba yi, ñàkk a jóge ci taabi'un yi, ñàkk a jóge ci kii yëpp, jàppal ne qad ishtamalat ala maxaasina wa diddiha. An am na lu baax, am lu bon. Maanaam mawlid gàmmu niñ koy defee nii, am na lu ci baax, am na lu ci ñaaw. Léegi problème bi lan la? Ibnu Xajar mu ne fa man taxarra fi amaliha almaxaasina wa tajannaba diddaha kaana bid'atan xasana wa illa fala. Problème bi du loolu lépp. Lii mu wax nii lu xelu la, waaye gars yi mënuñu koo dégg comme dañuy lëntal. Mu ne dafa am lu baax ci màgg, ci gàmmu, am lu ci ñaaw. Kon ku topp la baax, bàyyi la bon, moytu la bon, jaxasoo góor ak jigéen, nangam ak nangam, nekk fa di caaxaan, di waye tëgg ka fecc, yooyu buñ ko moytoo te def la baax, loolu dafay nekk bidaa xasana. Waaye nag mënuñoo def leneen lu dul loolu. Luñ ci def leneen loo xam ne dafa ànd ak yu baaxul ak yu nangam, su boobaa day ñaaw. Ibnu Xajar teg ci ne waqad zahara li taxrijuha ala aslin thabitin wa huwa ma thabata fi saxiixayn min anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qadima almadinata fa wajada alyahuda yasumuuna yawma ashura fa sa'alahum fa qaalu huwa yawmun aghraqa allahu fihi Firawna wa najja Muusa fa naxnu nasuumuhu shukran lillah, fa yustafaadu minhu ficlu shukri lillahi ala ma manna bihi fi yawmin muayyan min isdaai nicmatin aw dafci niqma, wa yucaadu dalika fi nadiri dalika alyawm min kulli sana. Wa shukru lillah yaxsulu bi anwaaci alcibaadaati kassujuudi walsiyaami walsadaqati waltilaawati, wa ayu nicmatin acdamu min annicma bi buruuzi hada annabiyi nabiyi rahmati fi dalika alyawm. Wa ala hada fa yanbagi an yataxarra alyawma bicaynihi xatta yutaabiqa qissata Muusa fi yawmi Ashura. Yaa ngi dégg? Wa man lam yulaaxid dalika laa yubaali bicamali almawlid fi ay yawmin min alshahr, bal tawassaca qawmun fa naqaluhu ila yawmin min alsana wa fihi ma fihi, fa hada ma yataallaqu bi asli camalihi, bi asli amalihi. Jëmmi jëf ji ci boppam, gàmmu gi ñuy def, cosaan gi Ibnu Xajar daf ko génnee ci Muusa ma nitam wa, maanaam waa Médine, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw jóge Màkka fekk leen ñuy woor, mun leen loo leen woor, ñu ne dañuy woor sante ko Yàlla ndax bis bii ci la Muusa amoon ndam ci kaw Firawna. Yaa ngi dégg de? Ibnu Xajar ne loolu manees na cee sukkandiku ngir ne manees naa tëral ak sant Yàlla ci bis bi nga xam ne Yàlla daf cee di defal nit aw yiw wala mu jañal ko ci aw lor. Mën naa jël bis booba def ko bisu sant Yàlla.
Di ca def xeetu jaamu Yàlla ju ko neex, ndax loolu day dugg ci sukuru, maanaam moo xam muy sarxe wala mu woor wala mu jàng alquran wala mu sujjoot wala mu julli wala lum ci man di def ci xeetu baax yoo xam ne daf koo sante Yàlla. Kon nag bu ñu kenn fontoo naan ñu Faakihaani wax na nangam, Faakihaani lam wax dañ koo tontu bam saf-sàpp. Te Ibnu Asuyuti, Jalaaluddin Suyuti, bi mu indee tontu boobu nga xam ne ca la tontu ki nga xam ne moom mooy Faakihaani, ba mu indee waxi kii nga xam ne moom mooy Ibnu Xajar, daf caa teg taxriijam moom. Maanaam ñëpp dañoo, maanaam Ibnu Xajar dafa taxriij, moom tamit mu indi taxriiju Ibnu Xajar ba noppi def taxriiju boppam. Te moom mi ngi ko taxriijee ci ne Bayhaqi moom moo nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngéntewaat na boppam gannaaw nubuwa, maanaam ngéntewaat na boppam, liñ ci jublu mooy rey na am xar. Te wéroon na ne baayam wala maamam Abdul Muttalib rayaloon na ko ci bisu juróom-ñaareelam bi mu juddoo. Te ngénte maanaam reyum xar kenn du ko kii, maanaam kenn du ko baamu ñaari yoon. Kon liñ ciy déggee mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa def loolu, ngéntewaat googu daf koo def ngir feeñal sant Yàlla ci amal gim ko amal. Loolu tamit daf ko feetu. Te boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam est-ce que dafa tànn bisu juddu ba? Da koo def ci bis ba ko neex, bis benn bis rek la jël def ko. Léegi nag xam naa ne yooyu maanaam kon loolu ay dóor la rek, maanaam jëmmi Faakihaani yi daf koo wax, loolu da ngaa war a wax ne Faakihaani ba mu ko waxee ba noppi dañ ko tontu. Waaw, dañ ko nam waxee noonu la ay nit jëlee seeni xalima tontu ko. Suyuti tontu na ko tontu boo xam ne baat par baat, amma qawluhu kada fa naqulu kada, li mu wax fii lii lañ ciy wax, li mu wax fii lii lañ ciy wax, ba waxam ja jeex. Kon waxam ja amatul maanaa fi mu toll nii. Ñaareelu mbir bi mooy nag kon mënuñoo topp ci Faakihaani la ko Suyuti wax lépp. Kon li ñuy def mooy dañuy tuxu dem ci Ibnul Xaaj mi nga xam ne moom wax na ne, moom Ahmed Lo wax na ne Ibnul Xaaj dafa weddi gàmmu, te loolu wérul ak ku ko manti wax. Waaw, kuy njabootam tamit boo ñemee na nga ko tontu boo amee fit. Waaw, Ibnul Xaaj ci téeréem ba dafa am lu mu tuddee faslun fil mawlid, faslun fil mawlid, ci téere boobu mu tuddee al madxal, juzu bu njëkk bi. Mu ne wa min jumlati ma ahdathuuhu min al bidaci maa ictiqaadihim anna dalika min akbari al ibadat wa idhaari sha'airi ma yafcaluunahu fi shahri rabici al awwal min al mawlid wa qad ixtawa ala bidacin wa muharramatin jumla. Mu ne bokk na ci nit ñi xewal mu nekk ay bidaa ak ànd ak gëm ne loola ñuy def noona bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a mag, ñu cay feeñal ay mbir, moo di ne li nga xam ne dañ koy def ci weeru gàmmu wu teroo, waaw, di tuddee lu ñuy wax al mawlid. Mu ne loolu nag ànd na ak ay bidaa yu bari ak ay mbir yu ñu araamal. Dégg nga de, bidaay yan la? Ibnul Xaaj mu ne fa min dalika isticmaalu almagaani wa maahum alaat tarab min altaari almusarsar walshabaaba wa gayri dalika mimma jacaluhu alaatin lissamaa. Loolu amul Sénégal. Wa madaw fi dalika ala alcawaidi aldamima fi kawnihim yashtagiluuna akthara al azminati allati faddalahu llah wa azamaha bi bidain wa muharramat. Maanaam jël ay riiti ak ay xalam ak ay tëgg ak ay aala yu ñuy tëggee, yooyu yëpp ngir di ko màggalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lii mooy li waral moom mu araamal ko, mais du caagee ne jëmmi mawlid gi ci boppam la araamal. Loolu dana leer ci biir wax ji bu continuer. Mu ne loolu gaa yi di def ci yawmul mawlid te tuddee ko samaa, loolu même bu doon bu dul mawlid sax foofu wax am na ci. Mu ne wala shakka anna samaa fi gayri hadihi allaylati fiihi ma fiihi, fa kayfa bihi ida ndamma ila fadilati hada alchahri alazim alladi faddalahu allahu taala wa faddalana fiihi bi hada annabiyi alkarim. Yaa ngi dégg, xam nga lii ku ko liir naan Ibnul Xaaj dafay weddi gàmmu, mooy yow firoo ijji, firoo ijji. Waaw, Ibnu Xaaj daf ne même samaa su fekkoon ne du gàmmu sax wax nañ ci ay wax, kon naka mook wax joo xam ne ñii dañ naan daa araam ak dañ ko sib ak daa nangam, nga koy def ci weer woo xam ne weer wu màgg la, woo xam ne Yàlla moo ko màggal Ba pare màggal ñu ci ñun ci amal gu mu ci amal yonent bu tedd bii. Xam nga loolu, kii wax loolu kay, koo kay xanaa ku am xel war ngaa xam ne kii liñ ciy def moo ko naqari. Moom dafa gis ne war nañ cee def leneen, te loolu dana ko wax léegi nii. Mu ne wa kaana yajibu an yuzaada fiihi min alcibadati walxayri shukran lil mawla ala ma awlaana bihi min hadihi niami alazima. Dégg nga de, mu ne li waroon mooy ñun doomi aadama yi wala ñoom ñiy def loola ñu gën cee yokk seeni jaamu Yàlla te bàyyi tëgg ak fecc googu, gën cee yokk seeni jaamu Yàlla, gën a def ay yiw, di ko sante Yàlla ci amal ak may wala xéewal gim ñu xéewal ci xéewal yu màgg yi. Te bokk na ci xéewal yu màgg yooyu mooy amuk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bis boobu, donte yonent bi yokk ci woon leneen. Wa in kaana nabiyu sallallahu alayhi wasallam lam yazid fiihi ala gayrihi min alshuhuri shay'an min alibadat, wa ma daaka illa li rahmatihi li ummatihi wa rafqihi wa rifqihi bihim. Yaa ngi dégg loolu, lii lu ko gën a neex amul. Ibnul Xaaj ne donte sax yonent bi sallam ñun war nañ cee yokk suñu jaamu Yàlla ci weeru gàmmu yi, donte sax yonent bi yokku ci woon dara, te loolu kat ñàkk a yokk googu jóge ci yonent bi du dara lu dul yërëm gu mu yërëm xeetam ak ñeewant gum leen ñeewant. Li anna nabiya sallallahu alayhi wasallam kaana yatruku al amala xashyata an yufrada ala ummatihi rahmatan bihim minhu. Dégg nga de, mu ne yonent sallallahu alayhi wasallam daana bàyyi benn jëf, te bàyyi ga kat dara taxul lu dul ragal ñu farataal ko ci doomi aadama yi, mu bàyyi ko ngir yërmandeem gu bari. Waaye kii wax lii, kii maanaam moom dafa contre gàmm wala dafa contre lenn li ñu def ci gàmm te waroon a def leneen. Man nit ñi dañoo ferul ijji wala ñoo tey liy def. Moom Ibnul Xaaj mu ne walakin lakin yonent bi maanaam defu ko, maanaam yokku ci jaamu yàllam, lakin ashaara ila fadilati hadha alshahri alazim bi qawlihi lissaa'ili alladi sa'alahu an sawmi yawmi lithnain dhaaka yawmun wulidtu fiihi. Maanaam yonent bi màggalul juddoom, yokku ci yenn jaamu Yàlla yi ñu xam wala yu ñuy def ñun, yokku ci dara, waaye junju na luy leeral ne weer wi ci boppam dafa màgg. Ca wax jamu wax ka ko doon laaj ne ko lu tax ngay woor altine ju jot, mu ne ko loolu bis la boo xam ne ca laa judd. Kon weer wa mu judd mën nañ cee déggee ne weer woo xam ne weer wu màgg la. Mu ne moom Faakihaani mooy wax, mu ne fa tashrifu hadha al yawm mutadamminun li tashrifi hadha alshahri alladi wulida fihi, fa yanbaghi an naxtarimahu xaqa alixtiraam wa nufaddilahu bima faddala allahu bihi al ashhur alfaadila. Mu ne màggal bis boobu yonent bi di ko màggal ci di ko woor, loola dafa làq wala dafa ànd ak wone màggaayu weer wa nga xam ne ca la bis booba amoon ci juddu ga am ca. Kon bis booba dees koo war a maanaam respecté, jox ko war ma ju rëy ak di ko màggal ci li nga xam ne ci sababu la ko Yàlla màggalee ca yeneen weer ya. Mooy yeneen weer ya yépp yonent bii judduwu ca, waaye mi ngi judd ci weer wii. Kon weer wii loolu la gënee weer yële. Wa haada minha, te juddu gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu fi ci weer wii bokk na ca la weer wii gënee weer yële. Lii yëpp ki Ahmed Lo di wax ne moo weddi gàmmu mooy wax lii de. Mu ne li qawlihi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ana sayyidu waladi aadama wala faxr, aadama faman duunahu, aadamu faman duunahu taxta liwaa'i. Maanaam yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne man maay sangu nit ñi, man maay sangu doomi aadama yi, te loolu puukare taxul ma wax ko, waaye aadama ak keneen ku dul aadama ak nu manti toll ci sama suuf la nekk. Ki judd ki am garaat googu nag, kooku moo judd ci weer wii. Kon weer wii gënee na loolu weer yële. Wa fadilatul azminati wal amkinati mi ngi nekk ci lan? Bima xassaha allahu bihi min al ibadati allati tufaalu fiha, lima qad ulim anna al amkinata wal azminata la tashrufu li dhatiha wa innama yaxsulu laha tashrifu bima xussat bihi min al maani. Mu ne ngëneelu jamono Ak ngëneelu bis loola kenn du ko xam ci jaamu Yàlla ya ñuy def ca bis booba, déedéet. Waaye ma ngi koy amee ca la nga xam ne moom la, maanaam bis mënul tedd ci jëmmi boppam, waaye dafay tedd ca la fa Yàlla xewal ca bis booba. Te Yàlla lim xewal ci bis bi, ci weer wii, mooy ganeb àdduna ki gën lu Yàlla bind ci kaw, luy xoolee lu ne tekk, luy yëngatu lépp moo la gën, kooku moo judd ci weer wii. Kon nag bu ñu kenn fontoo di ñu lëre ak di sëlëm nit ñi naan leen Faakihaani wala Ibnul Xaaj daf koo tere. Ibnul Xaaj mooy wax lii. Ibnul Xaaj ba tey moom mi Ahmed Lo wax ne moom mooy weddi gàmmu, fi muy weddee gàmmu fa laa nekk nii de, ci wax ci faslun fil mawlid, foofu lay waxee ne fanzur ila ma xassa allahu bihi hada alshahra alsharifa wa yawma alithnaini ala tara anna sawma hada alyawm fihi fadlun azim li annahu salaa sallam wulida fihi. Mu ne xoolal li Yàlla jagleel weer wii, weer wu tedd wii, te mooy rabiul awwal, ak li mu jagleel bisu altine nga xam ne ci la yonent bi gane àdduna. Est-ce que xam nga ne gane àdduna ak yonent bi mi ngi amoon ci bisu altine? Kon bisu altine ngëneel gu rëy nekk na ci sax di ko woor, ndax yonent bi daf cee juddu. Mu ne moom Ibnul Xaaj, fa ala haada, déglu lii bu baax, fa ala haada yambagi ida daxala haada alchahru alkarim an yukarram wa yucazzam wa yuxtaram alixtiraam allaiqa bihi ittibaacan lahu salaa sallam fi kawnihi kaana yaxussu al awqaati alfaadilata bi ziyaadati ficli albirri fiha wa kathrati alxayraat. Dégg nga de, mu ne Ibnul Xaaj mooy wax nii, mu ne dafa war weer wi su terootee ñuy teral yonent bi, ñuy teral weer wi, di ko màggal, di ko wormaal wormaal ga war, ngir topp yonent bi salaa sallam. Ci naka lañ koy toppee? Ci ne yonent bi salaa sallam daf daan jël yenn barab yi wala yenn waxtu yi, waxtu yu màgg yi, di ca yokk aw yiw. Kon waxtu wii ñu toll te muy weeru gàmmu ak jamono ji ñu toll mu tolloog jamono yu juddoom, war nañ cee yokk suñuy yiw, war nañ cee yokk suñuy jaamu Yàlla, war nañ cee yokk ay sarxe, war nañ cee yokk yu baax. Ngir lan? Ngir ne jamono la joo xam ne jamono ju tedd la, te yonent bi jamono fu mu teddee rek daana ci yokk aw yiw. Ibnul Xaaj mooy wax lii Ibnul Xaaj al Maliki moom la Ahmed Lo wax ne dafay tere gàmmu. Tey mu dee de, tey nga xam ne sa yoon nekku ci de. Mu ne loolu moom Ibnul Xaaj mu ne loolu mu wax noonu ne nañ ci yokk ci weeru gàmm wi, nañ ci yokk suñuy jaamu Yàlla, nañ ci yokk suñuy sarxe, nañ ci yokk suñuy jëf yu baax, nañ ci yokk suñuy nawaafil, nañ ci yokk suñuy fonk yonent bi ak fonk weer wi, nañ ko yokk. Loola nee na tegtal bam ca am mooy ala tara ila qawli ibni abbasin, aha, wax jam wax ne kaana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada annaasi bil xayr. Yonent bi dafa baax lool, tabe, bari mën a joxe yiw, waaye am na fu mu ko daan gën a joxee de. Mu ne wa kaana ajwada ma yakunu fi ramadan. Yonent bi fu mu gën a mën a defe yiw mooy weeru koor wu teeroo. Ndax lan? Weeru koor jamono ju màgg la. Kon jamono fu mu màggee, Ibnul Xaaj ne warees na cee yokk lan? Warees na cee yokk ay jaamu Yàlla, ndax palaas yi ak jamono yi duñu tedd ci seen jëmm, waaye ña ngay tedd ca la ca Yàlla def. Te Yàlla li mu def ci weer wi mosu ko def ci wenn weer. Ki gën ci lu Yàlla bind ci weer wi la gane àdduna, loolu kenn mos cee werante. Kon nag weer wi weer wu màgg la wu ñu war a yokk suñu yiw, woo yokkoo tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yokku ak mbaax, yokku ak sarxe, yokku ay naafil. Ibnul Xaaj mi Ahmed Lo wax ne moom mooy tere gàmmu, moom mooy wax lii ca place ba de, ca place ba du caagi ne beneen téereem sax, waaye place ba ñu waxee ne fa la tere gàmmu, fa la wax ji nekk. Waaw, mooy faslun fil mawlid. Léegi nag mu indi yeneen wax yoo xam ne moom Ibnul Xaaj mooy proposé di tontu, moom mooy teg waxi nit dat ci tontu ñoo xam ne dañuy wax ci mawlid. Dégg nga de, noo tey mu dee moom kay dana xam ne yoonam nekku ci. Ibnul Xaaj de fa in qaala qaa'ilun qad iltazama alayhi salaatu wassalaam fi hadihi al awqaat al fadila aw fi al awqaat al fadila ma iltazamahu mimma qad ulim. Maanaam benn waxkat mën naa ñëw, Ibnul Xaaj moom mooy iftiraat di tontu, benn waxkat mën naa ñëw ne ah, yonent bi de daana jël ay barab wala ay waxtu Di ko jagleel ay jaamu Yàlla ak wala mu ci yokk aw jaamu Yàlla. Waaye waxtu yooya mu daan yokk aw jaamu yàllaam, waxtu yooya dañ ko xam. Te yonent bi nag weer wii mus ca yokk jaamu yàllaam, walam yaltazim fi hadha shahri maltazamahu fi gayrihi, loolu mus koo def. Maanaam weer wi daal yonent bi mus cee junj ak màggaayam, wala boog bu fekkee ne màgg na tamit musu koo jagleel wennu jaamu Yàlla. Ibnul Xaaj mooy tontu, mu ne fal jawaabu anna dhalika lima ulima min aadatihi alkarima annahu yuridu taxfiifa an ummatihi siima fiima kaana yaxussuhu. Yonent sallallahu alayhi wa sallam, yonent sallallahu alayhi wa sallam daf daan jagleel jaamu Yàlla comme niñ ko waxee, daf daan yokk aw jaamu yàllam ci place yu tedd yi. Lan moo tax yokk ko ci weer wi? Ibnul Xaaj ne loolu mooy la ñu xam, la ko waral mooy li ñu xam ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci aadaam ju tedd ja ne moom daf daan baril di bëgg ak di namm lool di woyefal ci kaw xeetam, rawatina loo xam ne daf ko concerné moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko concerné rek dootu ca sawar, maanaam pour togg ko nit ñi, déedéet, loolu yonent bi dootu ko def. Ala tara ila annahu alayhi salaam xarrama almadinata mithla ma xarrama ibrahimu makka, ibrahima makkata, wa maa dhalika lam yusharri fi qatli saydihi wala shajarihi aljazaa taxfifan ala ummatihi. Sunu maam Ibrahim dafa araamaloon Makka, maanaam Makka kenn du fa rey ak jur, maanaam kenn du fa rey am rëbb, kenn du fa dagg garab, kenn du fa def nangam, kenn du fa def nangam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee tamit dafa ne Madina tamit xaram la, comme ni Makka nekkee xaram. Waaye la ñu araamal ca Makka sax araamalu ko ci Madina ngir xeet wi, ngir xeet wi. Fa kaana yanzuru ila ma huwa min jihatihi, fa in kaana fadilan fi nafsihi fa yatrukuhu, wa in kaana fadilan fi nafsihi yani fa yatrukuhu littaxfiifi, fa yatrukahu littaxfiifi anhum. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan xool mbir mi, su fekkee ne daf ko concerné, muy juddoo, muy leneen, muy leneen, donte sax loola lu am solo la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom gis na ne loolu lu am solo la, waaye daf ko concerné moom yonent bi, wala concerné jëmmam ji, wala mu concerné juddoom, yonent bi daf koy bàyyi, du ko togg xeet wi ngir woyefal ci seen kaw ak yërmande. Mu ne nag fa ala hada taadimu hada shahr innama yakunu bi ziyadati al amali zakiyati fihi wassadaqati ila gayri dalika min alqurubat. Ayow kii kan mooy wax ne, kan mooy ban dof moo naan kii dafa werante ci gàmmu dañ ko war a def wala waruñu ko def, ban koo mooy wax loolu? Fa ala hada yambagi, maanaam fa ala hada taadimu hada shahr, mu ne màggal weeru juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mooy rabiul awal gii ñu toll, mu ne innama yakunu ci lenn rek lay nekk, mooy bi ziyaadati al amali zakiyaati fiihi wa sadaqaat, yokk ay sarxe ak yokk ay jëf yu baax ak yokk lu lay jegele sa boroom. Nee na loolu lañu war a defee gàmmu gi, waaye kenn waru ko def tëgg ak fecc ak yori xalam ak di taasooka sarxolle. Nee na loolu du gàmmu. Ah, waa léegi kan mooy wax ne Ibnu Xaaj dafa kii dafa noo gaa yi ñoo ko tey, ñoo ko tey, ñoo ko tey. Mu ne donte ku mënul loolu, léegi ku mënul loolu sax daf la dana la tegtal dara. Mu ne fa man ajaza aw ajiza an dhalika fa aqallu axwaalihi an yajtaniba ma yuxramu alayhi wa yaskuna lahu taadiman li hada shahri sharif. Dégg nga, mu ne donte mënoo loolu, mënoo def yii ñu la wax nii, jëf yu baax yii, waaye la gën a kii sax nga bàyyi lu araam moom, loolu sax ci màggal bis bi la bokk, ci màggal weer wi, bàyyi lu araam. Maanaam yow daa nga def lu araam wala bëgg ngaa def loo xam ne ci gàmm gi te dañ leen lii daa araam, nga bàyyi ko sax ci màggal gàmm gi la bokk, màggal weer wi. Wa in kaana dhalika matluban fi gayrihi illa annahu fi hada shahr, ak maanaam bàyyi lu araam moom fépp lañ ko, même bu dee weeru tamxarit ak weeru lu mat doon dañ ko araamal, waaye nag illa annahu fi hada shahr aktharu ihtiraman, maanaam weer wii nag moo gën a yey ñu wekk ko, ñu ormaal ko, comme ni nga xam ne noonu la waree ci weeru koor ak al ashhurul xurum, Ak ñeenti weer yi nga xam ne dañ koo xaraamal ku ci xeex wala ku ci def nangam. Kama yataakkadu fi shahri ramadan wa fi l ashhuri al xurum, fa yatruku alxadatha fi ddin wa yajtanib, fa yatruka alxadatha fi ddin wa yajtaniba mawaadi al bidaai wa ma la yanbaghi. Yëpp nit da ko war a moytu ci weeru gàmmu yi ngir màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam fi mu toll nii yii moom kan moo ci taxaw naan Ibnul Xaaj te Ibn Ahmed Lo ñaari nit la wax, na ko ñëpp xam. Faakihaani te Faakihaani Suyuti ci boppam dafa def ci Faakihaani Suyuti daf koo tontu ci téeréem, waaw, def téere tontu ko, topp waxam yépp daat koy màbbal. Kon loola du wax. Boo fi waxee ne Faakihaani wax na nangam, ñun la Suyuti wax na nangam, jëmul fenn. Kon loola du wax. Ñaareel ba Ibnul Xaaj mii ñuy bëgg a taqal, wax naa leen ci Ibnul Xaaj loo xam ne doy na, waaye du ma bàyyi de, faaw ma jàng nas bi ba Ibnul Xaaj waxam ji jeex, waaw, ndax mu leer ne gaa yi dañuy lëntal ak doctorat buñ mënti am ak luñ mënti am ñoo ko tey, dañuy lëntal ngir jaami Yàlla yi duñ comprendre. Nga taxaw rek ne Ibnul Xaaj ak Faakihaani ak ñeneen wala ñu bari nangam dañoo xaraamal kii. Ah, su fekkee ne yaa raw ñëpp te yaa gis téere yi te kenn gisu ko, dana leer, dana leer. Mu ne wa qad irtakaba baaduhum fi hada zaman didda hada al maana. Lii ñuy wax ne di ko soññee ne nii lañ war a gàmmoo, am na ñeneen ñoo xam ne leneen la ñuy def. Kon moom waxam ji yépp ba mu tàmbalee ba tey nekkul ci problème mu mawlid, moom mi ngi nekk ci ñi mu xam te ñuy koy màggalee noo xam ne du noona. Yaa ngi dégg mu ne wa huwa nañ koy màggalee ñoom ñi nga xam ne nañ koy màggalee baaxul, nan lay def? Mu ne annahu ida daxala hada alchahru alazim tasaaracuu fiihi ila allahwi wallacibi bidduffi walshababati wa gayrihima, wa yaa laytahum camilu almaganiya laysa illa bal yazcumu bacduhum annahu yataaddabu fa yabda'u almawlida biqiraati alkitaabi alaziz wa yanzuruna ila man huwa aktharu macrifatan bittahawuki walturuqi almubahajati li tarabi nufus, wa hada fihi min wujuhi alfasad, wa hada fihi wujuhun min alfasad min almafasid. Mu ne am na ñoo xam ne bu gàmmu ñëwee duñ ci def dara lu dul indi ay riiteeki, di tëgg ki, di fecca ki, di fo. Donte bu ñu yemoon ci loolu sax mu baax, waaye dañ koy tàmbalee alquran, dañ koy tàmbalee alquran, jàpp ne loolu ak yar la. Suñu paree ci alquran gi nag ñu xool ku gën a caay-caay, ku gën a xool xami way yuy yëngal bakkan yoo xam ne dana jaayuloo nit ñi ñu te loolu ak yàqute ma nga ca. Kon moom dafa gis ne loolu dañ ko war a changer, gàmmoo neneen, waaye moom waxul ne bu kenn gàmmu de, te moom dafa soññee sax wax nan la ñuy gàmmoo. Kon kooku ku taxaw naan moom dafa nangam, da ngay caaxaan, waaw, ak koo mënti doon nag. Ba tey Ibnul Xaaj di continuer di wax ne thumma annahum lam yaqtasiru ala ma dhukir bal damma baaduhum ila dhalika al amra al xatar, al amra al xatara. Mu ne gaa yi ñoom yemuñu ci lool de, yemuñu ci loolu, yemuñu ci indi lii ma wax rek ay tëgg ka fecc ka noonu, déedéet déedéet. Wala waxu lañ dañ cee yokk lu gën a garaaw. Loolu mooy lan? Mu ne wa huwa an yakuna al mughanniyu shaaban latifa suura xasana sawt wal kiswa wal hay'a. Dégg nga de, mu ne ñoom duñ ci def la, waaye dañuy sartonte, maanaam dañuy indi ne mughanni bi, maanaam ki war a way ànd ak tëgg ki fecc, waaye ki ko war a def dafa war a nekk ab jeune bu rafet bu jekk, nga xam ne jigéen dañ ko xool seen xel di ci nekk, baat bi neex, mu rafet ak colka ak yëpp, noonu la ñuy def. Loolu nag amul Tiwaawan moom, xanaa ci télé lañ koy seetaane, waaye jàkka ji jigéen nekku fa. Mu ne fa yanshudu taxazula, fa yanshudu taxazula wa yatakassara fi sawtihi wa xarakaatihi fa yaftina bacda man macahu min alrijali wannisa fa taqaca alfitnatu Fi lfariqayn wa yathuura min al mafasidi ma la yuxsa. Dégg nga de, mu ne kooka nag daati jàng nag, tàmbalee def ay xasal ak ay way, ay jigéen ak yu mel noonu, ak di damm baat bi, di charmer góor ñi ak jigéen ñi. Fitna daati am nag ci ñaari wàll yépp, yenn yàqu-yàqute daati baawaan loo xam ne kenn mënu koo kar, kenn mënul xam fan la yem. Wa qad yaulu dhalika fi lgaalibi ila fasaadi xaali zawji wa xaali zawja. Gis nga gàmm ji muy nettali, dégg nga, mu ne loola sax mën naa àgg ci yàq diggante góor ak jabaram. Loolu ban gàmm la ci gàmm yi am ci réew mi fii? Mu ne gàmm goo xam ne mën naa tàqale diggante góor ak jigéen. Ni nga koy tàqalee mooy ki doon way ku jigéen ki nga xam ne moom jëkkëram la fa àndaloon, dafay dem ca kër ga di wax ne ii kee baat bi dafa neex, kee nangam, kee dafa coofee, dafa nangam a nangam. Su ko defee ku jigéen ki tamit xolam bon ci loolu, xeex ba tàmbali, sëy ba daati tas, te gàmmu gaa ko waral. Ibnul Xaaj de loolu la wax, ne loolu sax mën naa tas diggante. Wa yaxsul al firaaqu wa nakadul aajil. Waaw, su ko defee nag ak tàqali ko am ci diggante ñaari way dencante ya, te loolu lépp gàmmu ga moom moo ko waral. Wa hadihi al mafasid murakkabatun ala fi'li al mawlidi ida umila bisamaa. Dégg nga de, mu ne yii ñu wax ci yàqu-yàqute nag mi ngi am su fekkee ne dañoo def mawlid, mawlid gi ànd ak samaa, maanaam samaa ñoom lu ñuy def la, maanaam mooy li muy nettali noonu, ànd ak ay xalam ak ay nangam ak nangam di ko def, te ñi koy def nekk ay jeunes yu rafet lool, seeni baat neex lool, jigéen ñi toog di leen xool. Nee na loolu nag foofu la caay-caay gi di tàmbalee. Léegi nag nan la ñu war a def? Ibnul Xaaj moom lay wax nii. Kon Ibnul Xaaj ci wax jooju d'accord na ne mawlid moom su fekkee ne dañ koo defee noo xam ne lu xaraam nekku ca, loola donte bidaa la, waaye loola du nekk loo xam ne lu ñaaw la, lu ñuy ñaawlu itam. Waaye la ñuy ñaawlu mooy lañ cay def ci lu xaraam. Loola nag moom mooy li am ci Faakihaani itam. Waaw, moom Faakihaani dafa ñaawlu bidaa, dafa ñaawlu li nga xam ne mooy gàmm ak lañ cay def yépp, nga xam ne lañ cay def sax moom moo ko poussé ca ñaawlu ga. Moo tax Ibnul Jalaaluddin Suyuti ba muy pare ca la nga xam ne moom la doon wax ca téeréem boobu mu doon tontu Faakihaani, dafa wax ne wa xaasilu ma dakarahu, bu ñuy tënk waxi Faakihaani ji dañuy gis ne annahu lam yazumma al mawlid, ŋàññul mawlid de, jëmmi mawlid de, bal zamma maa yaxtawi alayhi min al muharramat wal munkaraat. Waaw, mu ne Faakihaani dafa ŋàññi li nga xam ne, dafa ŋàññi la nga xam ne moom la mawlid làmboo ca ña koy def ñenn ña, ca ay mbir yu araam ak yu ñu sib ak yu ñu bañ. Wa awalu kalaamihi sarixun fi annahu yanbagi an yuxassa hada alchahru bi ziyaadati ficli alxayri wa kathrati alxayraati walsadaqaati wa gayri dalika min wujuhi alqurbaat, wa hada huwa amalu almawlidi alladi staxsannaah. Dégg nga, mu ne lii tegtale loolu mooy tàmbali maa waxam ni mu ko dooree ak ni mu démarré wax ji, mooy wone ne moom gis na ne dañoo war a jagleel bis bii ay xeeti jaamu Yàlla ak yokk ca aw yiw ak yokk ca lépp lu ñuy jegeel sunu boroom. Te loolu mu wax noonu wala loolu mu saxal noonu ca tàmbali maa waxam, moo Suyuti nee na mooy mawlid gi ñu wax ñun, mooy mawlid gi rafetal, lam ca ñaawlu mooy lañ ca ñaawlu. Kon wax ji defu dara. Fa innahu laysa fihi shay'un siwa qiraati alquran wa it'aami altaam wa dhalika xayrun wa birrun wa qurba. Waaw, mu ne mawlid gi ñuy def ñun dara nekku ci lu dul jàng alquran ak leele aw ñam ak def lu baax, te loolu lépp aw yiw rek la. Waaw. Kon mbokk yi, loolu lañ doon def ci ak leeral, donte sax am na ñu koy ci doon jéem a defi kii ay tappale ngir affaire bi kenn bañ ko dégg, waaye ku topp audio yi incha allah da nga ci dégg lu baax a baax a baax. Ahmed Lo daal tàmbali na di wax ne mag ñi ñooñu duñu mag ñi, waaye am na ñu leen mag, loolu kenn werante wu ko, waaye ñooy mag ñi. Waaw, ñoom mag ñi la ñuy wax ñun, loolu kenn mënu koo tee. Waaw, te bu ñu waxee mag ñi tamit loola mooy li war a nekk. Waaw, ndax Arabie Saoudite sax dafa am ay mag.
Foo dem dafa am ay mag. Mag ñi nag na fekk ne ci yoon lañu jaaroon rek. Suñ jaarul ci yoon tamit wax leen mag ñi tamit tardeel sa bopp la. Waaye ñun mag ñi ñuy wax amul benn ibaadu boo xam ne sañ ngaa wax ci ñoom genn sikk, du ci xam-xam, du ci réer, du ci amul lenn lool loo xam ne mën nga woo sikke ne ah diw de amul xam-xam, wala diw nangam, wala diw nangam, wala diw nangam, wala diw wëyu la woon, wala nangam, kenn ci mag ñi. Loolu amul. Waaye diwa ñu gën a dégg diine, diwa ñu ëpp xam-xam, diwa ñu ëpp ragal Yàlla, loolu kenn du ci werante, loolu kenn du ci werante. Kon wax jooju moo waxoon ak ubaydi yoon yi ba tey ñu ngi koy laaj kan ci mag ñi moom moo wax ne ubaydi yoon yi ñoo, ndax moom dafa nisba affaire bi ci mag ñi, dafa ko askanal ci mag ñi. Waaw, ba noppi askane ijmaa bi ci boppam mu tënk noonu, tënkee ko ijmaa, loolu wérul. Ana ko ci indi tontu? Waaw, li mu wax ne xam-xam dafa jëm kanam ba tax ñu war a ràññee lu kii, loola ak tardé la ci moom. Am dafa war a wax ne xam-xam lu mu jëm kanam jëm kanam, masala yi moom dañ cee pare, masala yi du yu bees, masala yi lijjanti nañ ko ba pare. Waaw, beneen bi mu néewal daraja jim néewal daraja tontu beneen waay ngir duufal daraja tontu keneen ki, maanaam fi mu waxee ne boo demee ci Yàlla bu la laajee nga ne mag ñi laa toppoon, loolu Yàlla loolu du aw tontu. Waaye boo laajee ñu daan ne ñu nga daan ne yow yonent, yow Yàlla yaa wax ne nangam ak nangam, moom dafa duufal tontu bi nga xam ne bëgg na ñu koy wax, daati néewal tontu bi. Waaye man su fekkoon man laaj na ma, Yàlla laaj na ma, dinaa ko wax loo xam ne yow boo moytuwul, yow mi wax ne màggaluma, yow la ñuy duma, wala ki wax ne màggaluma kooku la Yàlla di jàpp. Mais man su ma waxee la ma war a wax ba pare, kooku Yàlla duma ca togg benn bàkkaar, loolu maa la ko wax. Léegi su ko defee kon ñu ngi tàggatoo foofu la ñuy tàggatoo wee mbokk yi, di jégalu ci guddal gi, gudd na lool, waaye li ma soxla mooy wax wax joo xam ne wax ju leer la, ju matale. Jàpp naa ne képp ku ko déglu da nga ci gis loo xam ne loo jëriñoo la. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu.